Dëmm lu am la wala lu amul? Tey dinaa ñëw jéem a tontu ci loolu noonu. Histoire bi may nett nag lu ma dal la personnellement, te comme bii mooy vidéo bi njëkk bi may dugal ci chaîne bi, balaa may nettali histoire kenn, ma commencé sama bopp. 2004 la woon, may doog a tuxu si ci fi ma dëkk nii. Boobu ba léegi maa ngi fa dëkk. Ci noonu école ngi doon doog a ubbi ay côté mois d'octobre. Ñëpp xam nañ ni mois d'octobre nag timis dafay gaaw a dugg. Ma gis ne nag ay 18 heures jot na, ma xaaral ma jéem a daw ci marché bi. Marché hebdomadaire la woon boo xamante ne da daan am foofu noonu fi ma dëkk, sorewuma. Ma ne xaaral ma daw dem jëndi saak balaa timis yi jot. Bi ma demee ci marché ba, xam rek marché heure yi day gaaw, doo comprendre. Ma daal dem ci marché ba jënd saak. Bi may retourné nag, timis jot na, ma dugg ci koñ bi. Xam nga maa ngi doon waaxu sax parce que timis moom man boo ma fekkee ci mbedd bi musuma ñeme timis, damay day mel ni nekkuma daal. Léegi timis bi jot, bi may dugg ci koñ bi nag dama romb ñaari meer yoo xamante ne ay dëkkandoo lañ woon. Mu nuyu leen. Bi ma leen nuyoo nag, mën naa laa wax xàmmee naa leen bu baax a baax a baax, mais après ak li ma dal su ma koy fàttaliku mënuma la waxati meer bi la ak meer bi, mais c'est sûr que daje naa ak ay meer, ñaari meer yoo xam ne ñoo bokkoon dëkk ci koñ bi. Léegi nag bi ma xëyee vendredi, ma xëy dem jàngi affaire yooyu noonu. Léegi après ci côté 17 heures bi noonu rek ma commencé yëg sama yaram loo xamante ne dafa inhabituel daal, mu mel ni daal man dama bizarre, xam nga nekkuma daal. Léegi bi ñu fanaanee ba suba ga samedi, ma xëy, su ma xëy daal may jékki-jékki rek, comme su ma toogee benn une heure de temps rek, jékki-jékki rek mu mel ni sama bopp bi daal dañ cee jam benn ràbb rek di ko xëcc, sensation bu bizarre. Xam nga man yëg naa ne sama yaram bi yaa quelque chose. Ci noonu nag ci laa doon léemu di jàpp, xam nga di léemu di ñaan ci sama xel affaire yooyu noonu, mais affaire bi daal day jékki-jékki rek ñëw ñëw bëgg su ma xëccee rek day mel ni damay bëgg a yuuxu, mais dama mën a yuuxu, loo xam ne musuma dal. Man daal xamoon naa ne am na lu ma dal, mais mënu ma ko expliquer. Ma demee wax ko sama yaay nag après, ne ko man daal dama feebar te am na lu ma dal daal, mais mënu ma expliquer lan la. Sama digg bopp bi daal day mel ni dañu am jékki-jékki rek man daa am dañ koy tiire di ko xëcc. Ci noonu nag benn paa bu nekkoon à côté boo xamante ne jàng na alxuraan daal, mu daal di ma ko yóbbu, kooku defal ma ay ñaan tifli affaire yooyu noonu. Xam nga mu ne ma yaa ngi tane, ma ne ko waaw ça va daa mel ni ma fanaan naat yow, xam nga moo mel ni affaire yi daal ba léegi mooy loolu dafa gën a yokk. Affaire yi sonal ma, damay tëdd di léemu di jàng alxuraan li ma xam as néew ci sama xel, di ko jàng di ko jàng, mais duma amul benn effet daal ci man. Ma ñëwaat ci sama yaay nag, man daal yaay affaire bi ba léegi te sonal na ma nii, su continuer nii daal soit dinaa dof wala, parce que man nit day toog di wax ak man sax mu mel ni comme si ci ay gént laa nekk, mun ko ngandi surmenage yooyu noonu. Léegi nag mère daal ne ma xaaral ma jéem la yóbbu ci sama, xaaral ma woo benn dëkkandoo boo xamante ne war na xam kenn koo xamante ne fii war na mën a faj yooyu noonu, war na la mën a xool daal. Ma ne ko waaw. Léegi après bi mu woowee kooku par chance, kooku ne ko waaw am na benn paa bu nekk fii de moom mën na, parce que sama doom bi bi mu feebaree sax ci moom laa ko yóbbu, mais macha allah. Léegi ci ngoon gi ñu dem ci paa bi. Ñu demee nag ci paa bi, paa bi ma agsee takk dafa ne ma tàllal sa loxo ma xool feebar bi ba xam da nga feebar, ba xam exactement da nga feebar wala lu la dal, te lu ma fi gis naa la wax, su ma fi gisoon dee sax dama la koy wax. Man nag bi ma waxee loolu maa ngi xaw a affaire bi xaw ma jàpp rek waaw, parce que man mosuma gëm ay affaire du seet ak yooyu. Léegi nag paa bi tàllal ma sama loxo ne ma da nga génnoon jeudi, te effectivement noonu la fa demee woon, dama génnoon jeudi. Paa bi ne ma bi nga génnee daje nga ay ku jigéen kooku la sol feebar bi, feebar bi nag du la rey, ngelaw la, ngelaw seytaane la, dinaa la ko dindil, waaw dinaa la jox saafara, mais fii nii dama lay mocc, jël sama gémmiñ teg ko ci sa biir bi xëcc ngelaw li, su ma xëccee su génnee Su ko tiflee di nga gis deret. Paa bi nag li mu wax ci saa si laa gëm, ndax jeudi laa génnoon teg ci daje nag ñaar jigéen, mooy li ma leen wax ci commencement vidéo bi. Ci noonu paa bi commencé, mais paa bi mu tegee waxee ay affaire am ba teg gémmiñam gi ci sama biir bi rek, dafa mel ni xëcc commencé xëcc, dafa mel ni man dañ ma sànni ci biir teen kuy wadd, dama doon tombé dans le vide. Ci noonu paa bi xëcc xëcc, ma commencé yuuxu affaire yooyu noonu. Léegi paa bi xëcc tifli première, dara génn. Paa bi tegaat gémmiñam xëccaat, muy xëcc, day mel ni dañ maa jël rek tëmbal ma dans le vide, ma xam fu ma nekk, affaire bi di dem noonu noonu ba paa bi xëcc ba deux, troisième xëcc bi ci la affaire bi génnee dara. Paa bi ma ngelaw bi am na lu dañ may des na, daal ma jox saafara, ne ma boo demee da ngay guux après nga diw. Léegi nag ma daal di ñëw di diw, su ma guuxee saafara bi damay miir, su ma koy sangoo it damay miir. Affaire bu garaaw garaaw garaaw. Par la suite tamit ma demaat ci beneen paa, paa bi tamit listixaar affaire bi, ne ma ngelaw seytaane la. Moom tamit joxaat ma ay saafara, bu ma sangoo saafara bu ma ci xëppoo bi damay miir bay waaj a daanu. Ci laa gëmee ne nag dëmm am na. Dama ne nag comme bi muy première vidéo boo xamante ne maa ngi koy partagé ak yéen, balaa may nettali beneen histoire, dama leen di wax li nga xamante ne man dund naa ko personnellement. Ci boobu laa gëmee ne seet wax la li am ci sa loxo am na, parce que paa bi wax na ma jour bi, wax na ma jigéen ñi, te it faj na ma, parce que feebar bi génn na ci man. Après lépp ñëw na ci ni ma meloon daal, dellu naa ci ni ma meloon. Léegi nag man personnellement gëm naa ne dëmm am na, gëm naa ne it seet am na, am na ñu mën loolu, gëm naa ko. Bii moom mooy première vidéo bi nga xamante ne moom la ñuy dugal ci chaîne bi. Di leen ñaan ngeen abonné wu, di partage. Dina am yeneen histoire yoo xamante ne dinañ ñëw. Su fekkee ne histoire yu mel nii neex na leen, waaw, ngeen partage rek, commentaire, joxe seen impression. Jaa ngeen jëf.